أشكر الله ذا الورى بانتفاعي بكتاب ساق العدا باندفاعي. أشكر الله ذا الورى بانتفاعي بكتاب ساق العدا باندفاعي.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ولا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Barkeb Cheikh Ahmadou Mbacké Almaul Hayaati. Mbokki jullit yi, mbokku taalibe yi, mbokk baay Maul Hayaati, ñoo ngi siyaar ñëpp, di tuub bu baax ci kàddu yi ñuy yëkkati. Seen mbokk la Ahmadou Diop, dëkk Ndulo, ci diggante Touba ak Njaareem, di jotal sunu barkeeloog sunu cant rek ci bis bii nuy waajal, di bisub xëyte la, di bisub Cheikh Ahmadou Mbacké Maul Hayaat, waaye di bisub lislaam, di bisub yoonub murit gépp, di bisub baay Maul Hayaat yépp. Kon ñoo ngi leen ci siyaar bu baax, siyaaru anticipation, ndax bis la bopp dafa nekk ci weeru tedd, te ñoo ngi ci weer woowu muy weeru koor. Kon daanaka weer wi yépp daanaka wàccaay jëm ci bis boobu lay doon. Kon ñoo ngi leen di siyaar bu baax, di leen baalu xaq, di leen ko baal, di ñaan sunu borom bokk nu jéggal, nangul nu sunu koor, rëcc rëcc yi mu jéggal nu ko, xool ci matam te ba nu xool suñu matadi, matadik doomu aadama. Kon fas yéenee rek barkeelu nin ko xamee, cant gi moom wër nanu boor bu ne, yëg nañ ko ci fànn gu ne, zaahir ak ci fànnuk baatin. Ci fànnuk zaahir, ànd ak ku tedd ki dalay tax a nite, te nit nitee tax ñuy wax. La lay tax a nite rek fi mu ne mbir la moo xamante ni amut prix, ndax doonut lu évident. Ànd ak ku tedd ki nag da lay tax a nite ba boo nekkee ci société bi da nga ci doon modèle boo xamante ni day yéem jaam ñi, waaye fekk na yow la la ko may nag table woo ko, xam nga ko ci ni ngay dundee si tàmbalee njëkk ci sa jëmmi bopp, ni ngay dundeek ñi nga bokkal kër gi, ñi nga bokkal gox bi, ñi nga bokkal réew mi, ñi nga bokkal bërëbu liggéeyukaay ya, nga xamante ni worma gi nga leen di jox, relation yi ngay am ak ñoom, ci fonk leen, wormaal leen, respecté leen, liggéey bi gëdd bi nga koy jox ngir jëmmi Yàlla subhanahu wa taala, dañuy yaakaar ne yow lu yéeme yéeme nekk ci yow, ba sax dangay am fuñ lay teg foo xamante ni yow sax dalay jaaxal, dalay tiital. Waaye loolu ñuy yaakaar ne lu yéeme nekk ci yow, dëgg la, lu yéeme nekk ci yow, ndax mooy lan? Def suñu borom bu mu jaaree ci Mawlaana Seex Ahmadu Mbàkke Maul Hayaat, ci teg gum ñu teg loxo, ci orienté gum ñuy orienté ci lépp luñ dugg ci àdduna. Xawma taalibe boo xam ne day xëy na daa juum def loo xam ne diisoowu ca ak ku baax ki, waaye day léppi sa mbirum àdduna, sa doxalinu àdduna, mbirum kër ga, mbirum gox bi, mbirum bërëbu liggéeyukaay ba, loo ci diisoo ku tedd ki rek, mukk doo def loo xamante ni looy rëccu la, te kenn du la xeebat ci lenn loo xamante ni looy jëflanteeg moom nga ci diggante, looy jëflanteeg moom nga ci sa diggante jëflante doomu aadama ak doomu aadama. Nga xam ne loolu rek ak sant la fi mu ne nii goo xamante ni lu yéeme la, lu kawe la, ndax fi mu ne nit ñi seen diggante, seen relation, Ñu ci bari yàkkamti nañoo am nit relation ak nit ki ba fexe caa doxale ak njuuj njaaj, wala boog wane ca ak ngoreedi wala ak ñàkk doylu goo xamante ni day dem dayoo. Waaye dal gi nga xamante ni lu mënti doon moom la bàyyi Maoul Hayaat yi nga xamante ni dañuy topp ndigalal ku tedd ki, dal day dem daye. Loolu nag ak cant la. Boo ko settantelu nag, xool ko, xool ñi nga xamante ni ñoom nga séqal jamono bi rek, doo mën a yëg cant googu, da nga yaakaar ne lu normal la. Waaye saa boo xëyee jëflante gi ngay jëflante nit ñi, ba ci sax fi mu ne nii nit ñi, te loolu lislaam la, respecté rendez-vous boo xamante ni joxante nga ko nit ki sax, fi mu ne dafa doon jafe-jafe bu doy waar ci nit ñi. Te yow day doon lu day dem ba mel ne lu doon lu naturel ci yow, ci yomb gi, ci def gi, ak ni nga xamante ni amoo ci benn fitna boo koy def, day doon loo xamante ni daanaka day mel ne lu bokk ci yow. Waaye nag loolu bu nu fàtte lanu ko may mooy ànd gi nu ànd ak Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat. Buñ ko toppee noonu ci mbirum jëfalinu àdduna rek, kenn mënta jeexal loolu. Mën nañ fee yendu fanaan fi, waaye def fi suñ temps bépp, suñ dund gépp, te du jeex. Baatinam nag moom, ku ne xam na ne sunu borom day indi nañu ci kaw suuf, may nu nuy jëflante ci kaw suuf, waaye lépp finalité ba nin ko mën a waxee mooy lu nuy gën a jegeel sunu borom nag. Ndax kat bindunu indi nu ci kaw suuf gi lu dut mu ñu jaamu ko. Te kon lépp lu nu may ginnaaw ga nu koy def daganal ko ci ñun, nan xam ne luy yéwénal jaamu Yàlla googu la war a doon. Waaye mu mel ne tumuranke na lool nag ci jamono ji ak ci ñépp. Waaye day kër Maoul Hayaat jaamu Yàlla tumuranke wu fa. Waaye kër Maoul Hayaat it jaamu Yàlla ngir jëmmi suñ borom képp, ajoo ca dara, ànd ca ak sellal gu mat sëkk, tumuranke wu fa. Day def nag wax ji cant moom du caagi ne damu la wala yëg sa bopp wala dara. Ñu moom xam nañ ne Baay Maoul Hayaat yépp ñoo ci gën a xeebu, gën cee doyadi. Waaye nag cant moom bu demee ba nuruwut ak ndamu rek daa des, parce que xéewal yi, tawaafeex yi, waxtaane ko moom da koy jar, da koy ndax suñu borom lenn loo xamante ni mën nañ ko koo defal en retour amut lu dul sant ko te jaare la ko ci ku tedd kii. Ñu xam ne tamit ak suñu cant, ndegam xéewal yi ñu suñu borom defal ci ku tedd kii la ko jaayee jaarale. Buñ fi bàyyee ku tedd kii nag ne dañuy jawale ca suñu borom, suñu borom amaana duñu xool te duñu xool. Ndax kat nit day gore. Gore moo ngi tàmbalee ci fa suñ borom jaarale xéewalam, nga nangu ne fii la suñ borom jaarale xéewalam, te sa cant ga ngay cant suñ borom di ko joxe digg sa digganteem ak moom, nga jaarale ko ca bunt booba ba tey. Loolu it loolu mat a bàyyi xel la. Kon ñoo ngi gën a dolli suñu cant sang bu tedd bi, suñu jublu ko, suñu yaakaar ko, suñu wóolu ko, suñu doyloo ko. Di ne daal cant gi moom nañ am dawaamu sukri rek, amatut illa, amatut bis, amatut heure, suñu noyyi, suñuy yëg, suñu dal, lépp cant Seex Ahmadu Mbàkke Maoul Hayaat la. Suñu deret, suñu jëmm, suñu bakkan, suñu njaboot, suñu alal, lépp nay cheikh bu tedd bi, Cheikh Ahmadou Mbàkke Maoul Hayaat. Kon ñoo ngi dollee feddali sunu jaayanteeg moom, waaye ñoo ngi dollee feddali sunu kóllëre nag ak moom, ndax kóllëre daa am solo lool. La tax Seydina Abubakrin Siddiq féete kaw ñépp, jaayante na naam ànd ak saxaaba ya tax da sajara, waaye nag kóllëreem moo tax mu egg fenn fi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax moom kat tegu ko ci Rasulullahi rek, waaye Muhammad ba dara du dara la ko bëgg ngir jëmmi Yàlla, bëgg gu amul illa, ba tax keroog ba nga xamee ne sax dem na di wooteel ginnaaw risaala gi, dem na di wooteel Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sa Kaaba ga, ñu def ko fa jëf joo xamante ni nii ba ay mbokkam ñëw jël si ko, yaakaar ne am néew lañu yóbbu, ba mu ximmali ko lam njëkk laaj: maa faala Muhammad? Naka la Muhammad def? Ana Seydina Muhammad, nan la def? Ñu ne ko: Yow talal sa bopp. Mu ne: dama ne naa xam ci lu mu nekk, ndax moom ci jàmmam déet, ba noppi may doog a am leneen lu may wax. Kon kóllëre googu doxoon digganteem ak yonent bu tedd boobu sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla na ko sunu borom defal ci digganteeg sunu sang bu tedd bii. Ndax kóllëre kat, wax nañ ne Cheikh Ibrahima Fall ba muy jaayanteeg ku tedd ki, dane dafay wëllëranteeg moom ba noppi balaa muy jaayante, ndax jaayante xëy na dina am, mën naa am léeg-léeg àdduna wala seytaane dugg ci ba am noo ca doxale, comme niñ ko xamee rek. Waaye kóllëre moom luy sax la ba keroog bés penc ba. Kon suñu jaayante feddali nañ ko suñ digganteeg sang bu tedd bi, waaye nag laytaayal nañ ko, ñambaase nañ ko, dëgëre nañ ko kóllëre goo xamante ni suñ borom rek mooy ki nga xamante ni moo tax. Kon ñoo ngi santaat bu baax, di wax ne sunu yaakaar, sunu yaakaar Sëriñ Tuuba ca tawaafiixam yu mag yooyu mu jële ci géej gi, lenn yaakaar loowuñ ci, dëgëraluñ ci suñu yaakaar dayob dëgër lu dul ànd gi nga xamante ni ànd nañ ko ku tedd ki, ndax day jëwrinam joo xamante ni ci waaram wii ci lislaam, nga xam ne lislaam ab tool la, góor Yàlla yi ku nekk sa waar, Cheikhul Xadim am ci làcc wu am solo, waaye làcc woowu ku ne xam na ne ki ko dundal mooy Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat. Kon sant nañ bu baax, jox la na suñu bopp, suñu alal, suñu deret, te muy dëgg si ñun. Kon nag nu gën a góorgóorlu, bàyyi xel loolu, di jox dig daje ñépp rek. Xëyte la suñ borom yóbbu ñu soog jàmm, moo xam jamono bi day soppiku bañ daje ko, moo xam jamono bi soppiku wut, ku nekk fa nga nekk nga dundal ko ngir jëmmi Yàlla, ku nekk ak lañ ca mën a xëy na def lépp ngir jëmmi Yàlla nga def ko, te xam ne loo ci def rek sa bopp nga ko defal, ndax suñu lépp ku tedd ki la war a doon, ndax defal na lu nu jomb loo xamante ni lenn mënuñ ko lu dul ne nangu ne naar bi rek a fi indi xorom si. Kon wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.